DGR TV, Dougar TV, suñu chaîne.
You know so kene you know. You know so kene you know. Ineni kide yi osada. Unuku deva kene you know.
You know, kene you know.
Amitai.
You know, kene you know.
Osudinko.
Ineni kini osada. Unuku deva kene you know.
You know sa kene you know. You know sa kene you know. Wineni kide kinu bangla. Nuku deva kene you
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum téléspectateur Dougar TV. Maa ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal àq. Bon, boo leen ma gisee tey ma génn, ngeen xam ne xew-xew bu mag am na, muy lan? Anniversaire waa Dougar TV. Kubu Safen ak Daaw Maximum ñooy def concert bu mag. Concert bi nag, lu ko waral mooy anniversaire waa Dougar TV. Dougar TV am na un an et ça se fête. Bés bi kañ la? C'est le 2 octobre. Le 2 octobre, jàpp leen ko. Xew-xew bi fan la? Fële ca Dougar, c'est le PDG, plus précisément à Aïcha, à Aïcha. Kon jàpp leen bés bi, le 2 octobre, bu ko kenn. Loolu moo nekkoon information bi. Ku dégg information bi nag, loolu mooy sa invitation. Invité nañ ñëpp, bu ko kenn rate. Ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen jàpp ci combat bi, ndax waa Dougar TV, waa Safen lañ fi nekkal, waa àdduna daal, parce que on donne tous les. Lan moo xew? Anniversaire waa Dougar TV.
Waaw, ban artiste mooy ñëw?
Daaw Maximum, groupe Kubu Safi ak groupe Kubu Safi ñoo fa nar a teew. Nga xam ne bés boobu du yomb. Waajal leen ko le 2 octobre, bu ko kenn raté, anniversaire waa Dougar TV. Yaa ca kay wax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Diallo.
Ça va bien?
Ça va bien. Si jàmm.
Sant Yàlla.
Foo jógee ci kaw montagne bi?
Ci kaw laa doon dem noonu. Doxantu tuuti.
Doxantu. Ah, ça c'est bien ah. Waaw. Luy deal bi tey?
Deal bi mooy ñu waajal anniversaire bi.
Anniversaire Dougar TV. Ça, waaw, muy bés bu mag, le 2 octobre ah. Waaw, à Dougar plus précisément, avec le groupe Kubu Safi, ñoom ñooy fêté anniversaire bi ak Daaw Maximum, suñu xarit, xaritu waa Dougar TV ak Kubu Safi. Waaw, ñoo xam te ne ñoo yëngal àdduna. Kubu Safi dinañ toog toj foofu. Ñoo autorité yëpp, képp ku dégg événement bi na nga ñëw indi sa cadeau bu duun. Waaw, ñu bégal fans Dougar TV, waa Sénégal yëpp aussi. Xam nga Dougar TV, développement local moo ko tax a jóg, maanaam rehausser culture Safen te moo ñu tax a jóg.
Ne Saafi ini ɓo ɓiɗsiɗuk faseex wa tiika inax ne min ɗa woy inif min kerax ne ɗu ɗas so nguɗing Saafi Saaf ndi ndem. C'est un mot arabo-berbère. Inax ne wa tokseye ɓoyi inax ne a yurhi a deggi ngwas a asɗing in ɓo ining ɗe dal we inipi ɗik ɗe ay nikke ɓo xooli weta ɓa teekusa les Safi wa tiika inax ne a ɓo ɓiɗsiɗox se waɗax nik ne fa meksoxe Saafi ɗax ŋoɗane ɗika ɓo kurkox ndam nak tikem wo kurkoxoxe na ɓanga lam faseex wa amɗi ɓo ne ɓo Saafi ɓo kurkox nde Égypte. Waaye ɓiɗsiɗi en siɗɗukka Sidi Lamine Niass ko yirmat ɗe a wone Saafi ɓa ɓax ɓi koc reɓuk kabana avant wo suuɗi Ibrahim tiking ɓa wo kurkox ndem ɓa tiindeɗa po ɓa gaccang Égypte ɓa manganga po faseex na eɗeɗane Saafi cif marak ɗax faseexing Égypte ɗax ɓa wisseɗa ndem ne ina ambox Firawna ya koc ɗu ɗaasi songut Saafi Saaf ndi ndem ne ɓiɗsiɗi wa xool ɓayɗo ne du première dynastie à la 17e dynastie, les premiers pharaons égyptiens furent des Sérères Safi. Ɓa woɗane yi ɗeɓnga a nikka tunta jon kon ndaaf inax ne Saafi wa mañooti lool a nguɗ meksoxing ɗa ndem weɗane dega tukun ndem.
Aïcha, fan la nekk précisément? Dougar TV. Kon le 2 du yomb. Waa Dougar TV lu ñu xewle nee nañ dañuy féete seen un an, kon loolu warul yomb. Seen première fois ñu koy féete, kon loolu warut a yomb. Famina wax na ko, ma koy wax, bu leen ko fàtte te bu leen ko raté benn yoon. Le 2 octobre ca la Dougar bala. Kon kan moo koy animé? Mais waa Kubu Saafi. Fan lay xewee? Dougar TV. Bu leen ko fàtte de te bu leen ko raté, le 2 octobre incha Allah. Fan lay xewee? Dougar, précisément Aïcha. Kon le 2 octobre bu leen ko fàtte te bu leen ko raté. Dañuy leen un an, kon loolu du yomb te warut a yomb. Fàttale le 2 la. Fan lay xewee? Dougar TV à Aïcha. Kon à ne pas rater cet événement. Un an la ñuy fêter seen anniversaire. Ciao ciao, je vous aime.
DGR TV, Dougar TV, suñu chaîne.